نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërëjëf Serigne Khadim borom kurus gi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalalaat ci Sans Limites. Ñu bàyyi la rek nga nuyoonteeg internet yi laata ñu dugg ci waxtaan wi.
Maa ngi lay delloo nuyoo bu baax Adja, di la ziar, di ziar mboolem koo xam ne yaa ngi liggéey Sans Limites, di nuyu sëñ Basir, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp. Bisimilah, asalaamaaleykum.
Jërëjëf Serigne Khadim, mu mel ni rek da ngay yëngu ci wàllug seet ak yeneen yu mel noonu rek. En tout cas mu bokk ci li nga xamante ne nii njëkk nga ñu koo wax, moom mooy da ngay yëngu ci wàllug xam-xamu biddéew. Ñu bëggoon a xam déjà loolu lan lay wundu.
Waaw, asalaamaaleykum Adja, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziara. Waaw, xam-xamu biddiw moom la ñuy tudde ilmu nujum. Mu nekk xam-xam boo xam ne mënul ñàkk ci asraar ngi di ko liggéey. Boo xoolee comme jamono ji ñu ngi nekk ci 11 heures, boo xoolee 11 heures mu ngi biddiwam mi ngi feq. Tey mooy alxames, biddiw bi nga xam ne moo njëkk a feq, nga xam ne day biddiw leer, day biddiw boo xam ne lu ci waay di liggéey ci wàllu ñaan Yàlla, Yàlla daf koy nangu. Nga xam ne mooy biddiw bi ñu tuddee mustari. Bi nga xam ne moo ci toppaat mariix la, mooy ñëw 8 heures, moo tudd mariix. Beneen bi ci toppaat di ñëw nga xam ne mooy 9 heures mooy shams. Beneen bi nga xam ne moo ci toppaat mooy zahratu, boobu mooy ñëw 10 heures, boobu itam biddiw bu leer la. Bi nga xam ne moo ci toppaat nga xam ne mooy xutaaridu. Xutaaridu nag dafa def ñaari xaaj, maanaam 30 minutes yi zulmaaniyu la, waaye 30 minutes yi nga xam ne moo ci nekkaat moom itam loolu nuraaniyu la, maanaam moom xaaj be nuraaniyu la, xaaj be zulmaaniyu. Beneen bi ci toppaat mooy ñëw 12 heures, boobu mooy xamar. Xamar mooy ñëw 12 heures. Bi ci toppaat mooy zuhal. Xam nga zuhal mooy biddiw bi nga xam ne moom itam bokk na ci biddiw yi gën a garaaw ci wàllu maanaam lëndëm, biddiw boo xam ne biddiwu ñàkk la, biddiwu tartar la, mooy zuhal li nga xam ne ñëpp ci la ñuy muslu. Waaye bu fekkee ne li tax xel mu nujum am solo mooy booy ñaanal doomu aadama bu mu mën a doon, maanaam da ngay fexe nga dàkkal ko ci biddiwu leer ba. Biddiwu leer ba loo ci ñaan suñ borom mën na la ko nangul, ndax bari na ko nga xam ne dafay ñaanal bani aadama ku mën a doon mu am soxla, te soxla ga nga koy ñaanal da nga soobuwut dajeeg biddiwu lëndëm ba, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla mënut koo nangu. Bu dee nag da ngay xeex loolu rek ci nga mën a jëriñu, muy biddiw bu mel ni biddiwu zuhal wala marix, nga xam ne marix moo ëpp ci li ñu xeex. Kon bu fekkee ne kon li tax biddiw am solo muy xel mu nujum gi nga ma laaj, maanaam dafay tegtale sax boo joxee nit ki cangat mu wax la heure bi nga xamante ni heure bii laa bëgg nga sangoo ko, nga xam ne boo ko defee maanaam mbir ma dafay am solo lool ci ku koy sangoo, wala mu am solo lool ci wirde gi ngay wirde ngir ñaan Yàlla. Moo tax ngay gis koo xam ne dafa naa ñaanu naa ci ay sëriñ ba tàyyi, waaye amuma benn résultat. Li waral loolu mooy ki nga xam ne moom moo lay ñaanal xamut xel mu nujum te mënul ñàkk. Damay wax képp koo xam ne dafay def asraar, dafa mel ni dafa dëkk ci dëkk rek, waaye ab locataire la fa. Lii firndeel na yow am nga darajaay mbir mi ci asraar. Li ngay ñaan mooy nga xam lan mooy xel mu nujum, xam-xamu biddiw, xam tudd nisfu baxama bi nga xam ne moom la mag ñi tuddee nisfu baxama. Tudd nisfu baxama maanaam moom dafa am bésu dimanche bi heure bi nga xam ne heure boobu ngay ñaan, bésu altine bés heure bi ngay ñaan, bésu talaata heure bi ngay ñaan, bésu àllarba noonu, bésu alxames noonu, bésu àjjuma noonu, bésu samedi noonu. Kon loolu mooy tudd nisfu baxama. Beneen bi nag dafa lay desee si ñeent yi nga xam ne dafa nekk ci nit ñi te mënul ñàkk, mooy la ñuy tuddee, waxoon naa ko ci benn émission, nëhmatu, mooy naar yu hawa yu maa yu turaab yu. Lii yëpp boo ko composé ci doomu aadama boo mën a ñaanal, maanaam soo ko duggee ci mbir yi la ngay ñaanal nit ki dafay nangu ala kulli xaalin, ndax da ngaa dajale mbooleem xam-xam yi nga xam ne moom moo aajow nga di si ñaanal nit ki, mooy biddiw ba bii dox tey am njëriñ ak biddiw ba nga xam ne dafay lëndëm nga di ci liggéeyal nit ki. Te biddiw boobu sax même boo ci doon liggéeyal nit ki sax, bu fekkee ne yow mi koy def buggoo ñu def listixaar gis la te mooy lu bon, booba sax doo yenu penku. Xam nga loolu itam dafa nekk ci mbir mi. Kon boobu boo ko defee muy à part muy xel mu nujum, nga ñëwaat ci bu ñuy tuddee tudd nisfu baxama, nga xam ne moom itam yoonu boppam la. Ba tey sax mën naa dajeeg ci xel mu nujum tuuti, ndax am na yu ñu niroole. Léegi boo ci jógee ñëw nag ci li nga xam ne moom la ñuy wax maanaam wàllum naxmatu, xoolal nit ki li nga koy jox, bu fekkee ne safara la toujours nga koy jox cangat, dara du baax ci moom. Moo tax bari na itam koy jox ay cangat muy sangoo ba sonn di gis résultat, ndax mbiram rek dafa nekkul sangu, ndax daf ciy bokk muy takk, daf ci bokk muy saraxe, daf ci bokk yu mel noonu. Waaye boo koy jox muy sangat rek du gis benn benn résultat, ndax la mu nekk moo tax. Waaye bu nekkee ndox la rek.
Maanaam boo ko defee mun naa gis résultat. Kon gis nga loolu lu am solo la, nga baal ma bu leeral nit ñi xam loolu. Kuy ñaan il faut mu jaar ci loolu, munul ñàkk. Dégg nga ko, loolu beneen affaire la. Léegi nag nga ñëwaat ci li ñuy tuddee lillahi naj mi bi nga xam ne da ko booleeg tur ak turu Yàlla wi ngay jël pilis ko génnee ci nit ki la nga koy génneel mu nekk sarax. Bu fekkoon ne dafa nekkoon sax si yoonu suuf bi sori lool ci ndox, boo ko defalee sarax boobu sax maanaam sun borom daf koy dimbale. Loolu mooy maanaam xel mu nujum boo xam ne ci wàllu biddiw ak ci wàllum tabihat ak wàllum sarax yu mel noonu mënul ñàkk ngir ñu leeral ko ci ñi nga xam ne ñu ñuy ñaanlu, ñuy xam ci kii ñaanlu muy xam loolu ndax mënul ñàkk.
Mu nekk leeral yu am solo ci tënk rek. Buñ la déggee, dafa mel ni da ngay faral di jàpp yenn biddéew yi pour di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay diis sa soxla, waaye itam dañuy dégg ne nit ku nekk ak biddéewam. Loolu tamit tey ji ndax mën nga ñu cee leeral?
Waaw, bu baax. Nit ku nekk bi mu juddoo rek am na biddiw bu mu tombel. Mooy ku juddu altine, mooy ku juddu dimanche, ak jur bu mu mën a doon ak heure bu mu mën a doon, am na heure bu mu tombel. Heure bu mu tombel nag, bu fekkee ne dafa tombel tey jii mariix, kooku moom ngay gis nit koo xam ne maanaam agresseur la, wala nit koo xam ne dafay dugg kaso lu bari wala yu mel noonu. Mariix bi mu tombel moo tax, ndax ku nekk biddiw boobu ala kulli haalin jàppal ne mën naa rey nit wala mu dugg kaso. Bu fekkee ne dafa am koo xam ne dafa juddu bés bu mel ni biddiw bi mu tombeeg zahratu, far force dafay am xaalis, donte bu fekkee ne sax bari lawul lool, mais suñu borom dana ko dimbale. Kon gis nga biddiw dafay composé. Léegi nag bu fekkee ne da ngaa xam nit ki, dem nga ba xam, laaj ko bés bu mu juddu mu wax la ko, heure bi mu juddu mu wax la ko, mu nga xam biddiwam, loo ko ñaanal ak fu mën a nekk ci àdduna, maanaam dafay nangu. Ndax biddiw yëpp am na yoo xam ne dañuy ñëw par weer, am na yoo xam ne dañuy ñëw par nangami weer, am boo xam ne nag moom mooy bi ci gën a yàgg, boobu mu ngi def par 30 at. Mag ñi doon nañ wax ne biddiw boobu maanaam nga fekkee waat ko, bu fekkee ne da ngaa judd mu tombeek biddiw bi ñëw, maanaam man ngaa dundaat ba génne àddina sax biddiw bi du ngeen dajee, du ñëwaat. Ndax biddiw dafa am yoo xam ne dafay wër di dem, dégg nga ko. Moo tax mënul ñàkk ci comme ni ma la ko waxee, dañ ciy liggéey lu doy waar doy waar doy waar, nga xam ne boo ci defalee nit ki mu gis résultat, mënul ñàkk. Boo ci liggéey nit tam ci wàllu loo xamante ni xeex la, nga dem ci yeneen biddiw yi muy mariix, kooku dafay nangu, kenn mënu ci dara. Ndax da ngay gis koo xam ne dafa naan la ba ma amee suma borom kër ba léegi mu nekk bitim réew, maanaam munul ñëw, te itam ñi ngi jël seen xaalis di ko jox ay sëriñ te gisuñ benn résultat. Ndax suñ mbokki moodu moodu yi dañu sonn lool ci ñu baree bari, dañuy jàmbat. Ndax am na ci sëriñ soo xam ne dañ leen di yónnee xaalis, am maa ñu du leen ñaanal te duñ gis résultat, wala ñu leen di wala ñuy lekk seen xaalis sax te duñ leen rendre compte, buñ leen woowee duñ jël. Loolu itam ma di ko profité wàll di ko wax, di ko ñaawlu. Waaye nag yow mii ñaanlu, fexeel ci ki ngay ñaanlu nga xam moom ndax li muy def mën na ko, bu waxee li muy wax ndax teg na ko ci xam-xam. Bari na am maa kuy toog di wax ci wàllum xel mu nu jëm xam-xamu biddiw wala xam-xamu sax, da ngay xam ne kii la muy wax xamu ko, te def ci bari lool nag. Nañ ko jàng, ñu xam ko, ñu mën a faj soxlaay jaam Yàlla yi.
Ñu dégg ci sa kàddu sànq nga tudd lasraar. Ndax dafa am rapport ak xam-xamu biddéew bi nga xamante ne moom lay wax, wala illa ndax dafa am différence, lan la?
Waaw, xam-xamu biddiw ak asraar ba tey ci mbóot la, ndax boo gisee ñu ne la asraar mooy mbóot, mooy lu nëbbu. Xel mu nujum xam-xam la mu nëbbu boo xam ne da nga koy jàng, day accompagner ci li ngay liggéey. Mën ngaa ñaanal nit nag, suñ borom boole la ak kooku mu dem, waaye lii dëggal dëgg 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 xam-xam bi mooy nga xam biddiw bi, biddiwu nit ki ak biddiw bi nga xam ne moom mooy dox. Biddiw bii dox ci ngay ñaan Yàlla ne biddiw bii mooy dox heure sangam, heure sangam, heure 11 heures lay dox wala heure 12 heures, ci wërsëg laa koy liggéeyal, wala dafay xëccoo nguur, wala loo xamante ni maanaam lu am solo la ci nit ki mu di ko xëccoo. Biddiw bii dox ci biddiw boobu ngeen moo xam mu sari bi ma la wax fii nii, wala moo xam ci zuhal bi ma la wax fii nii, ci biddiw yi ci ngay jaare, wala zahratu. Zuhal moom biddiw boobu baaxut, mais zuhratu biddiw la boo xam ne su fekkee ne da nga ciy ñaanal nit ki, biddiw baa ngi dox, nga ne biddiw bii de mu sari mu ngi dox ban heure, mooy 7 heures ci suba tey alxames gi, dégg nga ko. Nga ne mariix mooy dox ban heure ci tey jii, mi ngi dox 9 heures. Ban biddiw mooy dox 10 heures? Nga ñëwaat ne zuhratu mooy dox 10 heures. Biddiw bi lëndëm la, loo ci ñaanal nit leer munu sotti. Biddiw bii dox 10 heures nii, zuhratu, munoo ci ñaanal nit ci lu muy xëccoo wala xaalis wala loo xamante ni wala bayre, heure muy dox amul, day fay dëgër. Moo tax nag boo ci tombé heure bu nekk ci ñaanal nit, danaan la sëriñ bi la nga ma doon ñaanal ba léegi daal gisuma résultat, fekk loolu la. Waaye bu fekkee ne nag tey alxames la, nga ne 7 heures pile jot na, biddiw ban moo feq? Ma ne biddiw bu feq kat mustari la. Liñ ci ñaanal nit ki Yàlla daf koy nangu. Bu doon danga ko doon jox càngat, nga ne ko sangoo ko heure bi, nga jël sa kurus jaamu ci Yàlla, ñaanal ko, loo ko ñaanal Yàlla daf koy nangu. Bu dee da nga ko génneloo sarax, te itam sarax sax da ngay gis ne dafa am heure.
Boo xamante ni si ngay saraxe. Kon yow buñ lay jox sarax wala ñu lay jox ay cangat, fexeel ki lay jox cangat mu wax la heure bi nga koy jox. Waaye yow nga joxal sa bopp heure, heure bi ngay dox am maa mu ñàkk a dox ci heure ijaaba. Te loolu am solo la, soxna si. Kon xam-xamu biddiw mënul ñàkk, ndax dafa bokk ci asraar, ndax asraar kat moo ko mën a xam.
Am na solo ci leeral yi. Ñu fàttee ñu ngi togg ak Serigne Khadim borom kurus gi, ngir mën koo jot ci 77 022 36 46. Mu mel ni itam na ngay yëngu ci wàllu seet. Seet nag bëri na façon. Waaye ñu bëggoon a xam rek ci ban anam nga koy defee, ndax tudd nga sànq wàllu ramlu.
Waaw, ramli. Xam nga ramli moom mooy seet bi nga xam ne dafay seet bu matale. Borom xam-xam yi baree baree bari dëppoo nañ ci 10 bunt yi ak juróom-benn, muy 16 bunt yi. Boo compté 1 ba 16, nga xam ne dafa dajeek murabbaxal kër fi nga xam ne boo ko compté bunt yaa ngi toll ci 16 bunt. Te bunt bu nekk rek boo ci xoolal doomu aadama léegi ne day maanaam 15 bunt yëpp dañuy waxtaan jébbal ko benn ba. Léegi nag ki nga ci xoolal, ala kulli xaalin la nga koy xoolal loolee lay doon. Moo tax ramli moom dafay nekk seet boo xam ne seet bu wér la. Seetu kurus seet bu wér la. Waaye ñun baaxoon nañ ci heure bu nekk di xuus ci xam-xam lañu sa suñu dëgg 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 xam-xam gën a nangul ñu gën ko di def. Léegi bokk na ci ramli. Dañuy seeti kurus nag, mais ramli dafa nekk xam-xam boo xam ne dafa yàgg te suñ mag ñi dañ ko fonkoon. Moo tax ramli boo ko defee nga seetal nit ku nekk ba fu mu mën a nekk ci àdduna bi, nga xoolal ko ne ko lii ak lii ak lii laa gis. Ala kulli haalin loolu mooy nekk. Su fekkee ne itam da lay wane ne lii ak lii mooy sarax ba, sarax bu boo ko defee dafay dox. Ñuy def ci la ñuy seetal doomu aadama ba tey jii. Maanaam boo bëggee xam ci réew mi dara sax, boo jëlee teg sa ramli xool wala nga def listixaar lu mën a doon ci wàllum seet boobu, Yàlla dala koy won wanin gu leer goo xam ne ba tey gis nga ramli yemut ci seet rek. Gis nga dañ ci liggéey ci liggéeyu nguur. Moo xam da nga dajeeg buntu Yusuf, moo xam da nga dajeeg buntu Yanqub, moo xam da nga dajeeg buntu Yunus, moo xam da nga dajeeg buntu Aliyun, moo xam bu Omar ba, moo xam bu Ibrahim, bu mu ci mën a doon ci buntu yi, wala bu Muusa ba, wala bu Firawna ba rek, buntu bu ci nekk nga dajeeg ci nit ki mu ne la xoolal ma, nga dajeeg ci mu buntu boobu rek, xamal ne gis nga nit ki la nga koo wax, ala kulli xaalin mënut ko dindi. Loolu mooy buntu ramli. Am na ci buntu boo xam ne tey ji boo ko bindoon tey, maanaam nga dem ba ci armel sax, génne tomb tomb ya, dem ci armel bind ko lim. Boo demee nga dem ci juróom-ñaari almer yu bokkul, bu ci nekk nga jël ca gàncax def ko xamb, sangoo ko, ku la liggéey faatu. Bu fekkee ne da nga ko liggéey sax def ko xamb, gàllax ndikoo ko, tudd turu nit sax, maanaam gàllax ndikoo ko, kooku dafay faatu. Loolu kon ramli dañ ci itam tëj ay làmmañ. Kon ramli dafa lu tax ma ne la dafa wér rek, dafa yemul ci seet rek, dafa nekk buntu bu nekk boo génnee saraxam def nangam nit ki di la liggéeyloo ci wàllu nguur wala lu bon, ala kulli xaalin ci ramli boobu dafa caa nekk. Bokkul ak li ñuy wax cebi saba, nga xam ne bambara yi ñoo koy wax cebi saba, olof yi di ko wax falama tabayana, nga xam ne daanaka bëri na lu mu koy gunge ci wàllum ramli, ci wàllum yàq nit, ci wàllum fal nit, lépp daf cee nekk. Kon bu dee dañuy waxtaan, soxna si, dañuy wax rek ci xam-xam ngir laaxe biir nit ñi. Fii laa defoon émission, gëj ko fee def lool, ndax li waral loolu mooy bëgguñu di fooyee xam-xam, bëgguñu di fooyee baatin, te itam heure bu nekk dañuy bëgg di xuus ci xam-xamul asraar, di ci dimbale jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla bu ñëw ci yow wax la soxla, nga ñaanal ko, nga seetal ko lu wér a wér a wér, wax ko ne ko lii ak lii, bunt bi ak bunt bi laa gis, waaye lii mooy sa sarax. Dégg nga ko? Kon ramli moom dafa bëri ay façon yi muy def, seet ak defar mu ngi ci biir.
Mu mel ni laata ñu dugg ci wàllu actualité, dañ lay dàkkantale borom kurus gi. Mu mel ni rek am na ñeneen ñoo xamante ni itam ñu ngi leen koy dàkkantale.
Waaw, loolu
Ci ndax boo bëri na waaye bokkuñu safin.
Déedéet, loolu moom olof moo ne maanaam cin bokkul safin. Maanaam ñun bi ñuy wax borom kurus gi, am na suma mbokk mu baax moo xam ne gis naa ko mu wax ne moom mooy borom kurus gi. Moo gisee dama sant Yàlla, donte bu fekkee ne nangulul ne ñun ñoo moom loolu avant, ndax nit mën ngaa def benn mbir mu jàll ci internet, ñu yaakaar ne ba nga defee émission bi ci la affaire bi, maanaam ci nga am tur wi, fekk am nga af tur wi avant lu yàgg. Boo xoolee bi ñu def émission ci site bii la woon sax, wax nañu ne ñun bi ñuy wax borom kurus gi boobu ay tur tànk lañu, donte am ñu ko xam wala ñu ko xamul. Mais bu ñu demee ba di ko wax ba affaire bi nit ñi ñëpp dem xam loolu ci ñun, ndax mbirum baatin bu ko ñeneen jëlee dañ ci sant Yàlla, waaye du ñu leen ko tere, du nañ ci luñ ci def rek baax na, waaye nañ xam ne mbir mi moom dafa bokk ci tarbiyu, dafa bokk ci xam-xam.
Munul ñàkk nañu dimbale jaam Yàlla yi te bañ leen di leen nax. Xam nga, damay profité ci comme li nga wax ne may borom kurus gi. Bari na ci koo xam ne dafay tudd tey tur sàngam, bu subaa mu soppe ko tudd sëriñ sàngam. Nga gis koo xam ne dafay jël turam yokkaat ci leneen, beneen yoon nga gisaat ko mu soppe tur bi yokkaat ci leneen. Loolu yëpp ñàkk jubal dong la ci sama gis-gis, ndax nit ki la ñu lay xooyee boo ko xasee doon, amul leneen lu ciy soppeeku. Nit ñi xanaa ñu yokkal la ko, ndax gis nañ ci yow ne yaa ngi def ay résultats yu doy waar a doy waar doy waar. Kon ñun loolu dañ ciy sant Yàlla, di wax ne daal ñu ngi fii di ñaanal jàmm Yàlla yi ñuy gis seen bopp ci li ñuy ñaan, di dimbale ñi nga xam ne mooy ñuy yëngu ci wàllum football, ci wàllu am na ñoo xam ne dañ lay wax ne mbirum bii laa bëgg ak di dugal yu mel noonu. Su ko defee dañuy yaakaar ne da ngay bind dara jox leen, man ngaa bañ a bind dara sax jox leen, nga leen tey sarax sàngam ngay saraxe. Boo ko defee, bu soobee Yàlla, buñ la wir dalee tur sàngam, liñ lay defal moom ala kulli xaalin dana nangu. Te nag ñu ngi yor tur yoo xam ne yu mel ni xaysun, xabidun, mu taysun, kabirun, wala yu mel ni kam sasasun, taxayasun, tam tatakada, jaysun, nasla, xubaysun, Muhammad day diisun. Mu nekk tur yoo xam ne képp ku koy liggéey mu nangul la, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla dana la ko nangul. Mag ña nag dañ doon wax ne nit day am tur woo xam ne fasu naaru góor la koy def, saa yu amee soxla war ko dem doxi soxlaam ñëwaat. Ndax du nekk sa soxla rek, waaye jaamu Yàlla bu la wax soxla rek nga war sa fas dem doxil ko ko ñëwaat. Munul ñàkk ci loolu tur yu mel noonu, ndax day turu doy waar yoo xam ne bu nit di taxaw di wax jinne daf lay jàpp rek, waaye bu nit bëggee gis jinne dëgg-dëgg nalal xaysun xabidun mu taysun kabirun. Kon loolu tur wu doy waar la woo xam ne gaa yi nga xam ne ñu ngi koy dégg, xam naa ne wala yu mel ni cebi saba dëgg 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 sëriñ si wax ñu si bëri peeguñ ko de. Loolu moom maa la koy dolli, soxna si.
Jërëjëf, xam-xam bi am na solo. Ñu tëj pàcc boobu, daal di ñëw ak yow ci wàllu actualité. Actualité nag duñ ko wax te gisuñu li nga xamante ne nii moom moo xew ca màggaluk Touba bu ren, yemook dibeer bu ñu génn. Naam sax nag am na ñoo xamante ne nii ndigalu sëñ bi lañ doon jëfee ca màggal ga, waaye gis nañ tamit beneen wàll boo xamante ni daal daanaka lañ ne woon ca màggal ga. Am na ñoo xamante ne nii ci askanuk Sénégal bi rafetloowuñu ko, ndax jàpp nañu ne ab puukare la. Loolu tey jii nii yan kàddu ko ci sànni?
Waaw, loolu de moom li ñuy wax rek, sun borom moom bi mu sàkkee addunaam ba léegi, ci jamono ñu baax ñaaw, ci jamono yonent Yàlla Nuux, ci jamono yonent Yàlla Adama, ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën gi mindeef, ci jamono Serigne Touba, jamono Cheikh Ibrahim Niass, jamono Alaaji Malik, jamono ju mën a doon rek, góor Yàlla yi doon wootew nit ñu baax ñi di leen wuy si, am na ñu bon ñoo xam ne ñu ngi ci rax. Ba Alquran Yàlla dafa tudd ne: wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminina yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu wa ma yaxduuna illa anfusahum wa ma yash'uruun. Maanaam amoon na ci nit ñi ñoo xam ne buñ ñëwee ci ñu gëm ñi dañuy wax ne ñun dañoo gëm, buñ demee ci yéeféer ñi dañuy wax ne ñun ay yéeféer lañu. Kon maanaam nit ñi pour nga mun leen a àtteewu dafa jafe ci jamono ji, waaye fuñ gis lu baax rek dana am ñoo xam ne dañ ciy dugal mbir ma ca bokkut. Loolu nag dañ koy bàyyi, ndax Sëñ Tuubaa la mu santaane ci màggal mooy bernde ak jaamu Yàlla, santale ko ci bés bi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Képp koo xam ne nag la ngay santale Sëñ Tuubaa, maanaam dafa jiyoog na Sëñ Tuubaa digle, maanaam kooku moom yet bi ala kulli xaalin dana dal sa kaw. Te nag ci jamono jii nga koy gis balaa ngaa génne àddina, ndax Sëñ Tuubaa kat Yàlla daf koo nangul, comme ku Yàlla nangul ba mu wax ne maanaam ku ma bëgg moom bés bu ne da ngay kontaan, waaye ku ma bañ ku nekk da ngay gën di mer, ndax sa mbir day gën di yokk, ndax sama tey gu nekk gàcce na sama démb. Kon kii dem Tuubaa nan la war a mel? Mooy dafa war a yor jikko ju rafet. Kon dafa mel ni buñ waxee loolu suñ xel dafay daj ci ku mel ni Adja Ngoy Fall. Mu mel ni gis naa yenn ci ay marabu ak ñeneen ñu ma mën a wax di ko attaqué. Man nag wax dëgg Yàlla du ma ko attaqué, ndax man doomam suma xarit la, ñoo Ibrahima Fall. Wax dëgg Yàlla ma xam ko bu baax, xam njabootam, nekkoon ak moom ay at, te mu ta nekk nit koo xam ne donte la mu def ci gémmañam ga, xaw ma nu mu tudd, or yooyu man rafetluwuma ko, waaye nag wax dëgg Yàlla li ma xam ci moom, nit ku baax a baax la baax, te taalibi Serigne Touba la, te itam kuy teral ay nit la. Waxuma ko ndax pour mbirum yu mel noonu, ndax man Ngoy Yàlla xam na ne ñaanuma ko ñaar dërëm te sequma ak moom sax yu demee noonu léegi. Waaye nag dama ko xam. Xam nga nit booy wax ci moom nga xam ko, maanaam da ngay nekk en l'aise. Sénégal nag maa ngi gis ñu bari ñu ngi wax, waaye xamuñu ndaw si, ndax li ma xam ci moom, wallahi lazim, nit ku baax la. Taawam bi ma lay wax ni muy Ibrahima Fall, dafa nekk nit koo xam ne xasida lay jàng ak jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu laa xam ci moom, Yàlla xam na ko. Kon Adja Ngoy Fall, man li ma xam ci moom mooy mbaax ak tabe. Leneen lu ma mën a wax ci moom rek damay sos.
Te nag yonent bi doon na wax ne lu ngeen xamal nit ñi ci lu rafet na ngeen ko wax, lu ngeen xam ci nit ñi lu bon na ngeen ko ko nëbbal. Waaye nag jamono ji moom dama jàpp ne nit ñi waxal nit ñi lu bon lañ gën a man que lu baax. Da ngay jëflante nit lu baax sax ay diir ay ati ati at ngeen jëflante loo xam ne nit ki dafa juum rek mu mel ni mosu leen jëflante lu baax. Man nag doxewu ma noonu, comme doon nañ jëflante ci lu rafet ak ci lu baax, mu nekk sama xarit yu mel noonu, munoo wax ci moom leneen loo xamante ni mbaax la. Waaye nag du tee ma ne ko lam def noonu ci gémmiñam nga rafetlu wu ma ko, ndax bi ma ko defee statut, defoon naa ko statut, ndax dafa am ñoo xam ne dañ ne ma sa image ak yow kilifa gi nga doon waroo def lu ni mel nii statut. Am ci soxna yoo xam ne sax dañ maa wax ne ma neel soxna si mu may ma benn jaaru rek ma jaay ko man cee commerce. Xam nga kon kooku yaa ngi koy teg loo xamante ni maanaam lu méttee métti la, ndax am na ñoo xam ne ab caq or sax pour ñu am ko problème la. Kon na bàyyi xel ñooñu. Waaye nag lii nekk loo xam ne lu muy soog a def la. Man bi ma koy xam ay 2014 2015 bi muy takk ay or, loolu yàgg na. Kon nag wax ci nit boo bu fekkee da nga ko xam nga waxal ko li nga xam ne loolu mooy dëgg. Gis naa ñu koy attaqué, mais nag dañ ko xamul. Sénégal daanaka boo xoolee mën ngaa dajeek ay nit ñu baree bari ñuy wax ci nit nga yaakaar dañoo dëkk ak moom benn kër di wax ci moom lu ñaaw, mel ni ku ko xam te xamuñu ko. Soxna su baax la. Loolu daal laa ci amoon ci moom côté boobu noonu lu may wax Adja Ngoye Fall.
Am na solo, Serigne Khadim borom kurus gi. Ñu ngi ci jeexintalu nag émission bi. Ñu bàyyi rek nga def tàggu bu dul tàggu ba beneen yoon.
Waaw, cant lool ak kontaan lool, di ñaanal réewum Sénégal rek jàmm ak salaam mu sax fi, ñu sax ci dëggal ak jaamu Yàlla, bàyyi naxaate bi ak wor bi. Nañu bàyyi naxaate bi ak wor. Sénégal nag léegi moom dëkk la boo xam ne comme ni ma koy waxee, daanaka naxaate ak wor, nit ku nekk am na koo àndal koo xam ne mu ngi lay wor ak di la iñaane. Yi nga xam ne ñu ngi sëy, ñu gën a góorgóorlu seen sëy su naqaree, nañu ñaanlu Yàlla ci ñi nga xam ne am nañu yaakaar ci ñoom ak ñi nga xam ne dañuy liggéey muy am ay jafe-jafe, nañu xool ci ki nga xam ne am nañu yaakaar ci moom. Di dénk sama mbokki moodu moodu yi, sëriñ si ñu ngi leen di nax rek, na ngeen xeewu. Sëriñ si ni ñuy leen di naxee ngir làmmoñu neex, te liñ leen di wax daray xam-xam nekkul ci. Na ngeen yeewu, na ngeen yeewu, ngeen xool ci sëriñ si ngeen di ñaanlu. Tegtaluma leen ci sama bopp, waaye maa ngi leen di tegtal ci koo xam ne am ngeen yaakaar ci moom, lam leen di wax xam-xam la. Bàyyi leen di xool maanaam kër gu seer wala colin gu seer wala téléphone bu seer rek ngeen di xool ci sëriñ. Bu leen xool loolu, xool leen ci sëriñ bi nga xam ne bu leen waxee, bu leen di seetlu, na leen génneloo sarax yoo xam ne bu leen ko génneloo, na leen wax bés ba, na leen wax heure ba. Bu leen di jox càngat, na leen jox bés ba, na leen jox heure ba, mu jox leen lu leer. Ndax du bés yëpp ci la ñu mën a sangu di ko commencé, du bés du heure yëpp ci la ñu mën a sangu, du heure yëpp itam ci la ñuy téye kurus di ñaanal jaame Yàlla yi. Loolu itam maa ngi koy dénk bu baax itam, ñuy ñaan Yàlla ti teg ko ci yoon wu sell, tey ñaanlu ci ñi nga xam ne dañu am xam-xam. Loolu daal mooy mbir mi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.